والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله الذي لا يسأم من كثرة السؤال والطلب. سبحانه إذا سئل أعطى وأجاب، وإذا لم يسأل غضب. أعطى الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولا يعطي الدين إلا لمن أحب ورغب. وأشهد أن لا إله إلا الله له الملك وإليه المنقلب، هو المالك وهو ملك، يحكم ما يريد، فلا تعقيب ولا حجب. تبارك من إذا شاء وهب. وأشهد أن خاتم المرسلين هو محمد ابن عبد الله ابن المطلب، آية الآيات ومعجزة المعجزات لمن سلم عقله من العطب، نطق بأفصح الكلام وبين أعدل الأحكام، وما قرأ ولا كتب، فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسب. يا رب صل على المختار من مدر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر، والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل دياجي أو بدا سحر. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla mi nga xam ne du yokkat, du tay, du sonn mukk ci loo koy laaj. Jaama ngi nii, boo ko ñaanee ñaari yoon ñett, mu tay yokkat ci laaj bi. Yàlla nee na man duma kooku. Yàlla nee na loo ma laaj laaj, demande yi lu mu gën a bëri may gën a kontaan. Mais aussi Yàlla nee na bokk na ci li may merloo ngeen ñàkk maa laaj. Yàlla ne bu ngeen bindu demande yi rek ma mer. Kon am na ñu tuddee seen bopp buur, waaye duñ dëgg-dëgg buur. Dëgg-dëgg buur dëgg mooy Yàlla. Yàlla nee na danaa kontaan ci buñ may laaj, mais danaa mer ci buñ ma laajut. Xoolal ndax yow yére boobu mën nga koo sol, fekk mënoo koo sol rek doo buur. Léegoo léeg ñu laaj la loo xam ne mënoo ko. Léegoo léeg ngay làqacu pour buñ la laaj. Léegoo léeg ngay ñaan Yàlla sax buñ la laaj nangam, parce que xam nga ne nekku fa. Yàlla nee na ba léegi maa ngi leen di leeralal pour ngeen na xam ne man du ma ñooñu. Jox naa man Yàlla àdduna ki ko bëgg ak ki ko bëggut, waaye am na loo xam ne ku ko bëgg duma la ko jox. Mooy lan? Mu ne mooy diine. Ñii seede ne amul benn buur bu xam ne war nañ koo jaamu ci dëgg lu may Yàlla. Moom moom lépp, te moom mooy buur, mooy malik, mooy malik. Xam nga nit mën nga am moom, waaye doo nekkoo buur. Du malik yëpp malik lañ. Yàlla moom mooy maliku, mooy maliku. Ñuy seede ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki tudd Muhammad, doomi Abdullah, doomu Abdul Muttalib, kooku mooy last messenger from Allah, mooy yonent bi nga xam ne moom la Yàlla mujj a yónni. Kon ñu déggee ci ne ku ootee ne Yàlla moo ko yónni gannaaw yonent bi, wax jooju mënta wér. Ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dëgg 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 Yàlla nee na fa wallazi tamma maanaahu. Xam nga am na ñu naan dañoo mat, mat le wuñ de. Ki mat le dëgg mooy yonent bi, fa wallazi tamma maanaahu.
Tamma maanaawu dëgg, yére boobu yonent bi rek moo ko sol. Déggu ñu naan diw dafa am maanaa, maanaa bi matut. Yonent bi mooy tamma maanaahu wa suuratuhu, moom la Yàlla tànn. Mooy ki nga xam ne boo ko nattee ci xam-xam mu fees, boo ko nattee ci juddu mu fees, boo ko nattee ci jikko mu fees, soo ko nattee ci jéggale mu fees, soo ko nattee ci personnalité mu fees, soo ko nattee sallallahu alayhi wa sallam ci yar mu fees. Kooku mooy fa wallazi tamma maanaahu, kooku moo am maanaa. Kooku la Yàlla tànn sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nañu nag làmp ngi nii, lumière ngi nii, mooy yonent bi, xool leen ci moom, roy leen ci moom. Ñu nekk ci weer bu màgg muy Shaabaan. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha posé na question yonent bi ne ko: gis naa, maa ngi lay laaj yow sang bi, gis naa ne li ngay oor ci Shaabaan doo ko oor ci beneen weer. Gis naa la yonent bi, gis nga Sidna Aïcha danaan laajte, bu gisaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam def nangam, def dara, da koy laaj. Moo tax kilifa diine il faut ñu laaj leen, laaj mënta ñàkk. Sang bi dañ ko daan laaj muy tontu. Moo tax loo gis lu la jaaxal, am nga droit laaj sëriñ bi, ndax moom moo wax ne sëriñ la, moo ne moo représenté yonent bi, moo ko wax de. Yonent bi dañ ko daan laaj. Suñu yaay Aïcha laaj na ko ne: gis naa Chaabaan yaa ngi oor lu bëree bëri bëri, pourquoi? Pourquoi Chaabaan nga ci oor lu bëree bëri? Xam nga, Seyda Aïcha dana daan laaj ngir jàngale. Xam nga laaj léegoo léeg mu ñëw ngir jàngale, léegoo léeg nga xam waaye nga laaj pour jàngale. Léegoo léeg nit dana laaj question boo xam ne xam na ko waaye day jàngal ñeneen ñi. Am na laajte bu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Chaabaan ñu bëri dañ koy négliger te dafa am solo. Weer la bu nekk ci diggante Rajab ak Ramadan, ci la Yàlla di yëkkati jëf yi. Maanaam li nga def ci at mi yëpp ci Chaabaan lañ koy régler, ñu jël ko yóbbu ko, diw am na nangam pour cent, diw am na 50%, diw fii la def ay erreur, fii la def lu baax, ñu dajale ko nag xool yow at mi yëpp li nga am lan la, li nga tooñ Yàlla ñaata la, li nga kontaanloo Yàlla ñaata la. Examen la de. Yàlla moo wax ci Alquran ne: est-ce que da ngeen a yaakaar ne dama leen di bind rek, afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun? Est-ce que da ngeen yaakaar ne dama wàccee jaami rek bàyyi leen? Non, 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 maa ngi leen di contrôler. At mu nekk danaa régler kenn ku ne lim am ma tegal ko. 2018 loo am, sa point lan la woon? 2019 loo am? L'an 2000 loo am? Ñu boole ko, ñaata lañ la jox? Muy dem rek, di dem rek, ba keroog bés bi nga xam ne ci ngay dajeeg sa borom, mu ne la nangami at nga dund, at mu nekk nangam nga amoon, lii mooy sa point, lii laa soxla woon ci yow, lii nga am. 100% laa soxla, te utal naa la man Yàlla moyen yëpp pour nga mën koo am. Mais 20% nga indi, kii 30% la indi, kii nangam pour cent la indi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Seyda Aïcha, ci Chaabaan ci la ñuy régler jëf yi. At mi yëpp nit ki lim am ci lañ koy régler. Xam nga hadis boobu rek jàngale na la organisation. Gis nga Yàlla bu ko neexoon ci kàttanam mën ngaa bàyyi rek ba bés bu nga gaañu wala bés bu noonu, dana at ak at ma réglé, at ak at ma réglé, xool waaw, indi leen ma diw, lim defagum lan la, lim yàqagum lan la, lim defaragum ci lu baax lan la. Moo tax il faut attention. Yàlla nee na maa ngi contrôler, atiid wa raqib, ñaari mbagg yi maa ngi lay tegal malaaka yoo xam ne boo xëyee ba ngoon loo def ci lu baax bind nañ ko. Ci Shaabaan nag ci la ñuy jël téere boobu yéegal ko nag, jébbal ko sa borom ne ko waa ji lii la def, at mi lii la ci liggéey. Aussi Shaabaan bokk na ci weer woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana fàttali ñi nga xam ne dañoo amoon ay bor ci weeru koor bële passé, mu ne nañ ko oor, sinon dafay am ay pénalités yu ci topp. Moo tax luwaa yi, gisoo luwaa yi li ñu def yëpp ci charia lañ ko sàccee. Weeru koor bu jotee nga am bor, fayoo ko, benn ngànt la jàpp wala dangaa négliger ba beneen weeru koor ñëwaat, charia ne na la ooral, waaye booy fay bële dafay ànd ak ay pénalité, ànd ak daan. Daan bi mooy lan? Mooy ne da ngay oor ba pare joxe ñam. Da ngay oor ba pare, weeru koor bi nga passé woon, soo koy fayaat doo fay oor gi kese de, da ngay oor joxe ay daan ci lexele. Moo tax nag ñu ne ki nga xam ne boole na ñaari weeru koor, weeru koor ñëw nga am bor ci ngant wala lu dul ngant, Weeru koor bi jeex, nga toog di lekk di naan, négligé, dara jotu la, ba weeru koor duggaat, ñu ne kooku dugg na ci kibru. Kibru mooy rëy, te nañ ku rëy du dugg aljanna. Moo tax ñu ne man jamaa bayna salaatayni min xayri uzrin faqad daqala min baabil kibri. Képp koo xam ne aussi boole nga ñaari julli te amoo ngant, tusubaar jot julli woo, nga ne ci li la neex ba tàkkusaan jot nga julli woo, nga boole ñaar yi te dara jotu la, mu ne ba léegi aussi kooku dugg na ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weeru màgg la. Bu jotee, li ci gën a am solo mooy da nga préparer sa bopp pour xam ne weeru mag mooy rëy, parce que saxaaba yi dañ daan tuddee Shaabaan weeru jàng, weeru liir, weeru préparé. Te saxaaba yi bu Shaabaan ñëwee dañ daan wàññi seen liggéey lu bëree bëree bëri ngir préparer weeru koor, parce que weeru am doole la. Aussi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am leneen lu mu wax ci Shaabaan. Nee na am na benn guddi bu ñuy wax nisfu Shaabaan, na ngeen ko bàyyi xel. Am na ñoo xam ne dañuy bind. Nee na nisfu Shaabaan dafa am doole. Nee na bu ñëwee na ngeen dundal bëccëg bi ak guddi gi. Yonent bi nee na am na benn guddi bu nekk Shaabaan, guddi la boo xam ne guddi nangu ñaan la, guddi jéggal la, guddi la boo xam ne li la rëcc yëpp ci at mi mën nga ko amee ci guddi googu noonu. Gis nga, Yàlla ku baax la. Léegoo léeg nga perte lu bëree bëree bëri, ñëw ci benn guddi rek mu rempli ko. Gannaaw ni Shaabaan nag, Shaabaan ci la ñuy yëkkati jëf yi. Mu ne la may naa la benn guddi boo xam ne heure yi nga defoon yëpp mën naa fexe du jàll. Xam nga léegoo léeg waa ji mu naan defaral ma foofu waaye defaral ma fi ma yàq. Mais am na Yonent bi pourtant wax na la ko de, yow yaa ñàkk comprendre, parce que balaa lettre bi di dem mën nga koo defaraat, mën nga koo corriger. Mu ne la nisfu Shaabaan mi ngi noonu, mën nga cee corriger, mën ngaa dundal bëccëg bi ak guddi gi rek. Li nekkoon ci lettre bi yëpp ci lu ñaaw war a dem, Yàlla rek la ko ci guddi googu noonu. Kon Shaabaan mi ngi noonu, mu nekk weer wu màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ci oor lu bëree bëri, waaye aussi mu am guddi goo xam ne Yonent bi nee na bu ku ko dundal bëccëg bi ak guddi gi, mën naa réparer yi ñaawoon yëpp yi nga def ci at mi. Gis nga, Yàlla xafur rahim la. Nit ñi ñoo soxor, waaye Yàlla soxorut. Moo tax buur dëgg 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 mooy Yàlla. Yàlla nee na xoolal, xoolal buntu njéggal yi ma la ubbi rek. Mu ne doomu aadama bi, am na benn saxaaba mu ne doomu aadama bi nga xam ne amul njéggal, nee na moom jaaxal na ko daal, parce que porte njéggal yi dafa bëri, porte yëpp ñu ubbi ko, amoo benn boo ci jaaree yow. Nisfu Shaabaan, xiyaamu leyli. Yàlla, islam bi mu indi jafewul. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Buntu njéggal yi Yàlla ubbi, Yonent bi salaam jàngale ko ni mu bëree, bu la yëpp rawee, nee na kooku dëgg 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 mooy ku sàggan. Kon weer la woo xam ne weer wu ñu war a jaamu Yàlla la, weer la wu ñu war a ormaal, weer la woo xam ne dañ ci war a préparer suñu bopp ci Ramadan. Am na ñoo xam ne weeru koor dina ñëw ñu ñàkk oor, fekk seen ngantal bopp la. Ngantal bopp mooy lan? Mooy xaaral ma dem ci docteur bi mu seet ma, bu may seet ma ne ko fexeel ba bu ma oor. Nee nañ boobu bokku ci usur yi, bokku ci ngant yi. Ngant bi mooy nga am feebar boo xam ne effectivement yow docteur bi waxoo ko ne ko seetal ma, waaye moo la seet gis ne mënoo woor, nee na kooku jéggal nañ ko. Même bu boolee ñaari weeru koor yi, Yàlla nee na xafur rahim la. Mu nekk weer woo xam ne mi ngi fàttali suñ dundin ci lan mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam importance bi mu jox weeru koor ba ut weer woo xam ne ci lay préparer weeru koor. Nee na Shaabaan man ci lay préparer weeru koor. Ñu ne ko ci naka? Mu ne parce que pour ma bañ a ñàkk miin or, dama ci or lu bëree bëri pour ma miinaale ko. Est-ce que gis nga Yonent bi ni mu lay jàngalee? Mu ne la bu ma wooree ci Shaabaan lu bëree bëri, day tax bu weeru koor ñëwee du ma sonn. Waaye at mi yëpp yow weeru koor rek ngay woor. Yow daal lu dul woor weeru koor mënoo ko woor. Alxames nga ne non, man alxames nañ ma ko jégal. Altine sunna la nga ne noonu nañ ma ko jégal. Mais préparer sa bopp, parce que noo gën a defee lu baax, Yàlla gën a yaatal sa njaboot, Yàlla gën laa may wërsëg. Bëri na foo yaakaar ne fa la mbir mi ne nekku fa. Asiyaamu junna, Yonent bee ko wax de, nee na or prothèse la. Bëri na téere bu ñu lay wax takkal, or bee ko gën a gaaw. Waaye léegi li la Yonent bi wax ngay gëm wala li nit ñi di wax? Bëri na téere bu ñuy aw jox la, li Yonent bi wax moo ko gën a yoon ne asiyaamu junna, nee na or pakk la, prothèse la. Siyaamu junna. Te li gën a garaaw ci weeru koor mooy ne da lay yëkkati nga jege Yàlla.
Mais kii ñaan keñ dafa bëgg a jege Yàlla. Léegi effort yi ngay def pour jege Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaax la ci. Boo jegee Yàlla, boo ko ñaanee mu nangul la. Ñaan du dara, du sant, ñaan ci nit ki la. Am na kii dafa wax rabbana atina, kii wax rabbana atina, mais kii dafa ñaan fekk mi ngi or, kii ñaan fekk orut. Parce que nee nañ jaam bi dafay jege Yàlla heure bi muy or. Moo tax formalité yëpp bu la kenn nax, pour ñëpp la. Ki appliqué nag ak ki appliqué wut mënuñoo nekk benn. Ah, ki or weeru koor kese kese bokkut ak ki nga xam ne altine mu or, alxames mu or, shaabaan mu or, mi ngi moytu lii, mi ngi moytu laa. Kooku nag bu ne yaa rabbi bokkut ak kële. Ah, bokkewuñ de. Moo tax Yàlla mu ne pour nga jege ma, pour nga nekk sama xarit, pour boo ma bindee damaan ma nangu ko, mu ne loolu ubbil naa bunt bi pour ñëpp, pour tout le monde. Ah, xàmmewuma diw, xàmmewuma ku ñuul, xàmmewuma ku weex, xàmmee ku ma xàmmee mooy lan? Mooy ki ma jàppee xarit, mooy ki nga xam ne mi ngi def li ma bëgg, di bàyyi li ma tere. Aussi ñu nekk ci réew moo xam ne dafa laaj nga vigilant, jàng, xam, xool fi nga jëm. Alquran nee na xoolal fi nga jëm, bul nangoo sëgg yow, parce que boo sëggee da ngay fakkatalu. Boo sëggee da ngay fakkatalu. Nee na Yàlla bu la joxalee bët, bu la joxee bët, bul gumba. Buñ la wax gëmmal nga gëmmu de, da ngay wax non non, Yàlla daf maa may bët, damay xool fi ma jëm. Est-ce que fi ma jëm mooy ci meri Yàlla? Est-ce que fi ma jëm mooy tooñ jaamu Yàlla yi? Est-ce que fi ma jëm mooy tooñ xalifa généraux yi ba leen fekk seen biir kër yi? Loolu yëpp lu ñu war a jàngal la. Tubaab bi moo indi violation domicile. Violation domicile gañ passé wut nga fekk xalifa généraux ku Yàlla teral, sha'irallah ni mu fooree, nga fekk ko buntu këram di ko xaqaat, di ko di jëflanteeg moom comme yow. Bu toogee ci kaw nga toog ci kaw, ngay wax ak moom ci xaqataay. Rusoo ko ngir diine bi, rusoo ko ngir lim jiite, maanaam dugg def ko qu'importe. Moo tax jàngoon nañ fii ci àjjuma ji ne sha'irallah dafa am de, walu Yàlla dafa am de. Ah, moo tax hadis bi di la jàngal mu ne bëri na borom sagar bu tilim su gëñee Yàlla def ko. Bu la modeste bi ndax am na koo xam ne saa soo ñëwee amul protocole. Benn ministre rek boo ko bëggoon a gis, ñaata porte ci ngay jaar? Xalifa général mën ngaa ñëw léegi ci teeyam, ci oyofam, ñu bàyyi la nga toog ak doomam. Bàyyi woo xel loolu yëpp, nga ne da ngay wax ak moom ni mu la neexee. Moo tax islam dañuy jàngale mu ne wàccee leen nit ñi seen wàccuwaay. Li kulli makaanin maqaal, jàng nañ ko, barab bu ne ak liñ fa war a wax. Yàlla mu ne niti politicien mi ngi nii, niti politicien mi ngi nii, niti diine mi ngi nii. Yàlla mu ne ñoom ñaar duñ benn de, buñ jaxase yu bokk de. Kii lim xam mooy nax ak naxaate ak fo ak fontu, kii diine la jàng. Léegi nag islam ne la xoolal yow kan mooy wàccee boppam. Su fekkee yow da ngaa bàyyi sa diine, bàyyi sa islam, bàyyi sa ixtiraam, yaa ngi dégg, ba fekk ko, mu ne boobaa yow yaa jaay sa diine. Waaye moom it nag bu ñëwee bëgg laa dugg ci ay caaxaan, mi ngi tooñ. Sénégal am na yu bëri yu fi bees yoo xam ne nekku fi woon. Ñun li ñuy jàngal mooy boo duggee kilifa diine, li Yàlla wax: iqla alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Moussa ba mu demee fu sell fa, dañu ko sumi sa dàll, yaa ngi ci barab bu màgg bi. Am na yoo xam ne nag bu ñu ko màggalee Yàlla màggal ñu de. Dama ne ñun ñoo war a sécurité suñu bopp. Bu ñu ormaalee diine ji, sha'ir Allah mooy jumaa yi, mooy kilifa diine yi, Yàlla ormaal ñu. Bu ñu rusee Yàlla rus ñu, parce que am na loo xam ne bu ñu ko defee Yàlla fayu de. Am na ñoo xam ne bu ñu meree Yàlla mer, am na de. Faut attention. Am na ñoo xam ne waruñoo nangu ñun ñoom ñi mer, parce que bu ñu leen fooyee rek Yàlla wane boppam. Ah, bu ñu leen fooyee Yàlla wane boppam. Toujours islam mi ngi lay jàngal ne la innama alxayaatu dunya lahwun wa laibun wa zinatun wa tafaaxur. Jàng nañ ko ay yoon yoon ne la mbiri àdduna yi foo la ak fontu ak tappale ak nax ak système boo xam ne ñoom la xam nañ ko ñoom, loolu du lu garaaw ci ñoom. Wax nañ leen ne kenn mënta nekk mécanicien te amoo te doo tax huile, mënta ne. Waaye nag ñoom at-tuyur ala ashkalihim taqa, picc yi dañu am morom, nañ xam seen morom, ñii tamit dañu am morom, nañ xam seen morom. Loolu mooy maanu. Ñii sant Yàlla ci réew mi nga xam ne moom la ñu Yàlla may, muy réew moo xam ne réewu alquran, réewu xasaayid, réewu mawlid, réew yi lu baax, réew moo xam ne képp ku am xel rek boo xoolee bu baax jàng da nga xam ne dëgg-dëgg Yàlla teral na réew mi. Yàlla nag am lu mu wax foofu mu ne Man du ma changé fekk changé wu leen. Inna Allaha la yuxayyiru ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aussi mag ñu baax ñi garanté ñaan. Ñaan yooyu nag, Yàlla ne nangu naa ko, waaye téye leen ko, wax leen amin, parce que ku waxul amin bokkoo ci ñaan gi. Ñi saboté bokkul ci ñaan gi. Wa man yuazim la Yàlla wax. Ba pare kilifa diine yi, bu ñu fàttee ne Alquran dafa wax ak ñoom. Alquran lan la? Alquran moo ne: wa atiu Allaha wa atiu rasul wa ulul amri. Xam nga Alquran soo koy firi da ngay wax ni ko Yàlla waxee, daqiq fi taabir. Bu ne un nga ne un, bu ne deux nga ne deux. Alquran moo ne Yàlla nee na nañ topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ki nga xam ne moo amee mbir yi, maanaam topp suñ président de la République, moom la ñu amoon affaire. Kilifa diine yi mënuñu ànd ak kenn ku dul président, mënta ne, parce que dañu am relation boo xam ne moom la ñu seq ñoom. Maanaam Alquran mi ñu bëgg a jàpp mu jàngal mooy nit yi diine kenn du ko campagne, moom ku falu rek yow la àndal, parce que ulul amri la ñu wax. Ulul amri mooy lan? Ulul amri mooy kii nas di nocci, ki ñu jox chantier bi. Sénégal chantier la, ñun ñëpp ñu def procuration, signé ne jox nañu ko yow pour nga tabaxal ñu, mais yow la ñuy xool, yow la ñuy àndal. Boo defee lu baax ñu ne la baax na, boo bëggee jaadu ñu ne ah foofu baaxut de, parce que dafa am contrat bu ñu signé ba pare, ñun ñoo signé, carte yi dem, ñu ne la vive nga jël, ñu jox la suñu réew, moomoo ko de, ñu jox la suñu réew. Kilifa diini yi war laa accompagner ci ñaan, ci xelal la, ci ngay toog ak ñoom, ci ay diisoo di wax ak ñoom. Ulul amri du caaxaan de. Ulul amri ci àdduna, ulul amri ci diine. Ulul amri ci àdduna mooy sa préfet, mooy sa gouverneur, mooy sa maire. Yàlla mu ne jàmmool ak ñooñ, nga respecté leen, jox leen seen cër. Ulul amri ci président de la République. Ulul amri ci diine mooy xalifa bi, mooy imam bi. Yàlla mu ne ñooñu dañoo am relation, parce que seen relation mooy lan? Mooy réew lañ seq. Kilifaay réew mi nag dañoo war a def nii, mais mënuñoo def nii. Moo tax lu ñu war a leeral la doomu aadama yi, am na ñoo xam ne kenn du leen campagne, kenn du leen campagne. Ñoom ku toog rek yow la ñu àndal, parce que da nga koo seq ak ñoom, li leen boole, li leen liyee moo tax. Bu ngeen féewaloo rek problème am, wala ñu ne seen suuf am problème. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne dëgg-dëgg li Alquran wax, laysa laha min dunillahi kashfatun, rëq-rëq boo xam ne kenn mënu koo jànku dul Yàlla. Yaa Allahu yaa Rabbi, teral nga jigéen, wàccee nga suratu Nisaa. Alquran wax na ne ñu bëri gis naa ñuy bind ci 8 mars, 8 mars, waaye nañ bàyyi xel li Yàlla wax: innal muslimina wal muslimaat. Yàlla moo ko wax de, wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat. Ñooñu ñu bëgg a def référence, duñu ay référence. Alquran mooy référence bi gën a mag. Alquran moo njëkk a yëkkati jigéen. Jigéen bi njëkk a gëm mooy Khadija. Boo demee ci siira daf laa wax ne la ki njëkk a gëm ci diine mooy jigéen, mooy Khadija. Boo demee ci téere yi gën a mag, dañoo am wuute. Ñii ne Aboubacar moo njëkk a gëm, ñii ne Ali moo njëkk a gëm, ñii ne Khadija moo njëkk a gëm. Boo demee ci Baay Ñas, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Kawlax yi, mu ne la man mën naa leen atte téere yooyu. Ñu ne ko bàyyi nooy attee? Mu ne wax leen ne Aboubacar moo njëkk a gëm ci mag ñi, Sidna Ali moo njëkk a gëm ci xale yi, Sidna Khadija moo njëkk a gëm ci jigéen ñi. Waaye téere yu bëri dañ ne jigéen moo njëkk a gëm ci islam. Te islam bi su tax duna jigéen du ñëw, parce que yonent bi, bi ñu ko laajee ay question, daf doon xuloog Jibril. Jibril daf ne ko jàngal, mu ne ko du ma jàng, doonu ma jàng, xaw ma jàng, pourquoi may jàng? Mu ñëw tiit di lox. Xadija ne ko mais lan la? Mu ne ko non, fi may jaamoo Yàlla am na lu ma fa fekk di ma tiital nan ma jàngal. Xadija ne ko mais yow loo koy wax? Yow moom lii la la wax, yow loo ko tontu? Mu ne ko dafa ne ko du ma jàng, doonu ma jàng. Mu ne ko non, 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 boobu du bon question de, li nga tontu baaxut de. Mu ne ko lu may wax? Mu ne ko su la waxatee jàng, laaj ko looy jàng. Kon jigéen moo njëkk a participer ci risaala bi. Moo tax 8 de la mars bii nañ xool li ci Alquran wax, pas ñële. Xadija moo corrigé Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko bu la waxatee jàngal, bul ko wax du ma jàng de, laaj ko lu may jàng. Yonent bi jël question bi daal di ñëw, Jibril ne ko iqra, mu ne ko lu may jàng? Mu ne ko iqra bismi rabbika. Xanaa jigéen participé na. Ah, Yàlla ni innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati, yooyu yëpp Alquran moo ko indi. Léegi nag ñu bëgg a nelaw ñun, ay nit jël ko ne ñoom la. Non, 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 islam mas na doy del jigéen. Am na yoo xam ne du xaj, waaye gis naa liñ bind, mais dañoo jël lu leen neex wàccee yéegal. Non, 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 islam moo yëkkati jigéen, islam moo fonk jigéen. Miraas ni ci arab, ni ci nit ñu weex ñi duggee baaxut, ni ñu ko séddalee baaxut, ni ñu jëbale islam baaxut.
Moo tax war ngaa liir sa diine yow, xam ni Yàlla yëkkatee jigéen, ni ko Yàlla fonkee. Bu 8 mars ñëwee, booy wax, waxal ci lislaam, wax ci jigéen, parce que boo leeralee nit ñi xam. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan. MFDC mi ngi nii jege ñu. Yàlla wax na ak ñoom ne leen: wa in janahu li salmi fajnah laha. Buñ leen tàllalee loxo ngir jàmm, joxe leen loxo. Ñëw leen ñu defar suñu réew, ñëw leen ñu tër ngànnaay, ñëw leen ñu jaamu Yàlla, ñëw leen ñu nekk ci jàmm. Islam mooy jàmm. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan, Yàlla nga def jàmm ci Casamance. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci Sénégal, bu benn xol mer ba yëkkati sax bant sàkka jaase. Yaa Allahu yaa Rabbi, Sénégal mi ngi nii, sa réew la, réew Cheikh Amadou Bamba. Waxoon na ne maa ngi jihaad ci xam-xam. Sëñ bee ko wax, nee na ujaahidu bil ilmi wa tuqaa. Gaa yi nee nañ jihaadiste la, waaye du jaase. Cheikh Amadou Bamba nee na ni may xeexee mooy lan? Mooy wan nit ñi ne leen dëgg-dëgg islam mooy xam-xam, mooy xel. Bil ilmi wa tuqaa. Fu ma waxee xam-xamay jib, fu ma jëfee ragal Yàlla feeñ ci. Kon loolu ci la ñuy woo suñ mbokk yi ci Casamance, ci Sénégal yëpp. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu Yàlla may xam-xam, te xam-xam mooy jàmm. Yàlla ñu Yàlla may ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy jàmm. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sénégal a ngi nii, ya Allahu ya Rabbi, taxawuñ ci benn buntu lu may sa buntu. Ñaanuñ kenn ku dul yow, te liñ lay ñaan am nga ko, te am nañ yaakaar ci yow. Ya Allahu ya Rabbi, suñu réew a ngi nii, Yàlla ñu may jàmm, ñu xam ne jàmm la. Képp ku ñu bëgg a perturber wala ku ñu bëgg a dominer, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla boo ko nangu, Yàlla nga ko dominer. Ya Allahu ya Rabbi, ku am yéene bu rafet ci Sénégal, Yàlla nga ko matal. Ku am beneen yéene bu dul boobu, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga couper réseau. Am nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Wax nañu àjjuma heure nangu ñaan la, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te wóolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم، احل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون.